Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum mbokk Palor TV yi ñuy seetaan, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen wax ne tey dañoo ñëwaat seen beneen numéro, dellusiwaat Mbour. Mbour moo ne moo tax ñu dellusiwaat Mbour. Waaw, ñëw seeti champion bu mag, champion bu mag boo xamante ne au niveau international, au niveau Sénégal yëpp ràññee nañ ko ci li nga xamante ne mooy pigeon. Bon, képp ku wax Samba Mbour rek, bon, li ñu ciy teg mooy champion bu mag la. Bon, pour ngeen bëgg cee xam dara nag, dañuy présenter ki nga xamante ne mooy suñu interview bi nga xamante ne moom la ñuy def ak Samba. Comme ça après bu ñu ñëwee ci pigeon yi, di ngeen xam exactement ndax champion wala du champion ak kan mooy Samba.
Waaw, champion la boss. Waaw, ñu ngi leen di siyaar, di leen bëggee, di siyaar gars yi bu baax a baax. Waaw, di kontaan ci set bi quoi, kontaan nañ trop franchement.
Waaw, comme ni ñu leen ko waxee woon nag, Samba moo nekk nii, mu nekk champion boo xamante ne tamit aussi day defaale li nga xamante ne mooy comme xar ak pigeon. Mais bon, ci pigeon la gën a focaliser wu, ci pigeon la gën a focaliser wu. Xam naa explication yi dina ñëw léegi, parce que gis nañ fi ay différence de sujet yu doy waar yoo xamante ne moo ngi ak moom. Samba, tey jii bu ñu la doon laaj Samba mooy kan ci li nga xamante ne mooy ci niñ ko mën a xamee mooy ban kan la?
Waaw le boss, waaw, maa ngi kontaan ci laaj bi. Waaw, di la wax ne élevage moo ñu soxal quoi, parce que dañ ko bëgg trop franchement, moom jaral ñu bàyyi lu bëree bëri bëri ndax élevage quoi. Oui, di la wax ne pitax yi moom ñu ngi ciy gis suñu bopp bu baax, waaw mooy.
Waaw, macha Allah, pitax yi ñu ngi ciy gis seen bopp bu baax a baax. Tey jii nii yow ci yan maanaam tey Samba moom mooy kan ak ki ko bëgg a seet si fii nii, ñoo ngi Mbour, mais fan nga koy seet si pour mun am accès ci moom fu mu nekk ci Mbour?
Waaw, ñun ñu ngi dëkk Darou Salaam ci monument bi quoi. Waaw, boo ñu bëggee seet si moom foofu nga ñuy fekk. Waaw, ñu ngi ci pigeon yi waaw.
Waaw, macha Allah, ci pigeon yi. Tey jii nii gis nañ fi ay différence de sujet. Samba ci différence de sujet yi nii la nekk di liggéey wala?
Waaw, ñun ci différence sujet yi, man maa ngi def blanc de Poméranie ak mondain, waaw, ak voyageur quoi. Waaw, man trois races yooyu laay def instant yi actuellement nii.
Waaw, macha Allah, trois races yooyu ngay def, voyageur, da ngay def compétition wala da ngay def voyageur couleur?
Man voyageur couleur lay def. Waaw, voyageur couleur, ay opale et tout ça. Waaw, voyageur couleur lay def quoi, ak mondain yi ak blanc.
Waaw, macha Allah, gis nañ ne Sénégal bëri na type bu boulon yoo xamante ne da nga ne boulon rek suñu xel dem ci, mu nekk ay type de boulon yoo xamante ne ñu ngi circuler ci fii Sénégal ak ailleurs sax, fekk seen cosaan mën nañu wax ne moo ngi ci yow. Ñu gën ko xam ci LeBron James, muy maal bu doy waar. Mën nga ñu ñëwal ci maal boobu?
Waaw, LeBron James moom yaakaar naa ne defal na ma lu ne ci élevage moom, wax dëgg Yàlla sama tur fu mu egg rek moo ko fa yóbbu. Waaw, pitax bi moom, waaw, mooy LeBron James waaw.
Bu ñu demee ci monde tamit, da ngay booy présenté, da ngay présenté fii benn monde.
Waaw. Waaw, pigeon bi moom yaakaar naa ne defal na ma lu ne sama élevage quoi. Waaw, bu demee ba nit ñi mën maa dégg sama tur à cause de pigeon bi la quoi. Waaw, ma bëgg ko lool, dégg naa ci nag lu ne. Waaw, mais taxul ma joxe ko. Waaw, pigeon bi mooy blanc de Poméranie James, LeBron James. Gars yi moom ñoo ko utal tur bi, ñoom Bilal ñoo ko jox tur bi quoi.
Mais ak LeBron James bi, bon, mën nañu wax ne wuyoo na turam, parce que li ñu soxla ci boulon Poméranie yëpp gis nañ ko ci moom. Moom am nañ fi ay doom wala?
Waaw, am na fay doom yu bëree bëri yoo xam ne joxe naa ko, am na ci yoo xam ne dama ko téye waaw.
Comme yan nga ci téye?
Waaw, téye naa ci comme bii moom.
Waaw.
Doomam la, bii ci nawet bi la judd. Waaw, pigeon bii ci nawet bi la judd. Ma calculé léegi, xam naa am na ay 5 mois, 6 mois. Waaw, ci 6 mois la toll instant bi actuellement nii. Waaw, ci 6 mois waaw.
Lan moo tax nga choisir pour téye yii nii?
Waaw, yii moom dama ci gis résultat, dama ci gis dayo boo xam ne moom xaw na tolloog baay ji quoi. Waaw, moom maa ngi koy nataabale papa ji, parce que 6 mois la am toll nii. Kon kii bu amee 3 ans de yaakaar naa dina xaw a toll, dina dab baay ji mbaa mu toll ak moom.
Maanaam dina dab baay ji mbaa mu toll ne moom, maanaam relève la daal, moom ngay waajal pour mu remplacer papa ji.
Moom laay samp pour mu remplacer papa ji, parce que joxe naa ci doom yu bëree bëri yoo xam ne yëpp def nañu résultat moom. Doom boo ci joxe day def résultat waaw.
Waaw, ba ci daanaka mun naa wax ne sax maa ngi beneen doom bu ñu naan ay kon. Waaw, mu nekk doom ju doy waar tamit aussi. Liggéey bi yow ci loo mâle bi liggéey.
Parce que moom man moom utal naa ko parce que moom jëm ànd naag instant nii neuf femelles. Waaw, ànd na gum naag neuf femelles, xaw ma neuf femelles, waaw.
Neuf femelles, ku ci nekk mu def ak ci yow rumeur ba ñëpp di ko coow, doom yi fu mu génnee rek ñëpp di ko coow. Tey ñu ñëw ci mondain yi. Mondain yi tamit aussi, la moo la poussé nga dugg ci?
Waaw, mondain moom dafa nekk pigeon boo xam ne pigeon mag la quoi, pigeon mag la te pigeon bu neex la, pigeon boo xam ne moom gars yi dañ ko favoriser trop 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 trop, waaw.
Bon, gis nañ fi ay mondain, ay allemand comme bii nii.
Monté al, waaw, bi mâle mondain allemand la quoi.
Waaw. Production commencé na produire ci yow wala?
Kii dafa na production daaw quoi, mais ren moom defagul production. Parce que mondain dafa nekk pigeon boo xam ne doo ko yàqamti. Waaw, boo ko yàqamtee rek moom dala yàqal lu bëri, parce que moom dafa jël temps. Waaw, mën na def ci yow at du def benn production, ngay ko joxe ko rek mu commencé def résultat. Waaw, moo tax ñun moom duñu ko yàqamti, dañ koy def ndànk-ndànk ba heure bi keroog bi muy produire. Waaw, mooy loolu.
Pigeon yi seer na wala seerul?
Pigeon yi moom instant yii nii seer na seer goo xam ne moom wax dëgg Yàlla foo ko natt jéggi na ko, parce que gars yi yaa ngi dégg ay pigeon 800 000 pat, ay paire pat 900 000 ci mondain yi. Waaw, instant yi moom jéggi na doye ci mondain rek nga koy déggee instant bi nii. Waaw, à part la ci voyageurs yi, waaw.
Comme en tant que éleveur, moment yii nii ñu nekk ci 2021, ngay dégg ci ay pigeon benn patt bi rek muy dem ba ay 600 000, ay 800 000, 900 000. Ëllëgu pigeon fii nii Sénégal fii ak 5 ans, gis nga ne dina war a mën a àgg ci ay millions?
Waaw, c'est gis naa lu raw loolu sax, parce que gars yi éleveurs yi instant yi éleveurs yi ñoom ñëpp ñoom dañoo mën ko booloo doon benn, parce que loolu tamit surtout loolu da ci am solo quoi, parce que pigeon ñoom ñoo ko mën a may njëg. Waaw, élevage moom saa ñi ko yor ñoo ko mën a may njëg. Waaw, am na ci ñoo xam nag ñoom passion lañ ko def, duñ nangoo jaay, mais am na ci ñoo xam ne liggéey lañ ko def. Waaw, parce que ñun moom instant yii nii liggéey lañ ko def quoi.
Waaw, gis nañ fi ay voyageurs tamit couleur lu mel ne ay andulu one dose, kii double dose ak ay opal. Waaw, tey jii nii pour nga ñëwal ñu ci voyageur de couleur yi tamit, voyageur yi ñu xam ay paire 5000 ak yooyu noonu. Bon, yii nii ak yooyu ñoo yem wala?
Non, voyageur moom dafa bëri race, bëri ay performance quoi. Waaw, mooy parce que kii voyageur opal la, boo calculé kii ba muy doog ba ñu koy doog kii nii di ko indi Sénégal, seer na seer goo xam ne léegi la wàcc sax, yenn gars yi di ko kii, mais voyageur bi prix couple 200 000 la woon, couple 200, 250. Léegi ñu ngi gars yi ñu ngi ci free seen seli couple 600 000, couple voyageur, waaw.
Ñu gis fi tamit indigo double dose, kii andulu double dose yi. Waaw. Teel doom yi.
Espagnol la moo tax. Espagnol la pitax bi naaw.
Bii nii mooy andulu double dose.
Waaw, kii mooy andulu double dose.
Waaw.
Kii nag dafa nekk pigeon boo xam ne dafa ma neex trop, parce que maillage bi benn la moom foo ko gisee da nga koy xam. Waaw, yaram bi day weex, def maay xaw a ñuul, bopp bi ñuul. Kii mooy andulu double dose.
Yii nii prix yi fu mu toll?
Waaw, andulu yi prix yi ñu ngi ci 50 000. Waaw, 50 000 la ko gars yi dóoree fii quoi.
Ku xamul bëgg a xam différence su opal yi ak andulu yi.
Waaw, opal ak andulu dafa am yaa am na différence bu bëree bëri boo xam ne boo ko gisee rek di nga ko xam quoi. Waaw, surtout boo nekkee éleveur, boo xamul nag après yow dinañ la mën a nax, mais lii boo xamee couleur bi nekk jeune, xam jeune bi, da nga xam opal nu muy mel ak indigo, parce que ñoom ñaar niroowuñ quoi. Waaw, opal bëri na façon boo xam ne léegi nag gars yi dañuy jël opal di ko dugal ci andulu yi, moo tax léegi saa da nga gis ay ñu naan opal indigo, opal andulu ak yooyu noonu, mais yooyu amul. Opal vrai jeune la. Waaw, moom couleur am dafa neex xam. Waaw, kii moom boo ko bëggee liggéey, indigo ak noir moo koy jur quoi, andulu. Waaw, boo boolee ñaari andulu mu indi la double dose, waaw.
Waaw, gis ngeen ñooñu ci fi nga xamante ne mooy première box bi, ñu def ci présentation sujet yi fi nekk ak yeneen yi, yaakaar naa am na yeneen yu des.
Waaw, am na yeneen yu des, ñu ngi si kaw.
Waaw, Waaw, kon nag dañuy dem ci kaw jéem a xool li nga xamante ne fa la liggéey bi toll, comme ça ñu yeggale foofu li nga xamante ne mooy interview bi ah. Kon ni ñu leen ko waxee woon sànq, ñoo ngi woon ci suuf di def présentation li nga xamante ne mooy boulon pamarone yi ak quelques mondains yi fa nekkoon ak voyageurs de couleur yi. Bon, ñu ngi nii ci kaw, mën naa ko tuddee daaj dëpp gi, parce que gis ngeen qualité sujet mondain yi fi nekk. Bon, remarqué nañ fi ay mondain noir, ay tigré, ay allemand, ay bleu barré, ay rouge. Maanaam tey Samba, sélection bi nga def noonu ci différence couleur yooyu noonu, lan nga ci bëgg a liggéey?
Waaw, parce que mondain dama sélectionné trois façons type de mondain, parce que am naa fi ay mondain de hongrois, am fi ay mondain de français. Waaw, ñaari type yooyu yaakaar naa si lay liggéey instant bi nii. Waaw, parce que mondain moom sélection rek moo la ci mën a génne quoi. Moom actuellement loolu laay def, trois types yooyu laa fi liggéey, deux types, mondain hongrois ak mondain français, waaw.
Waaw, macha Allah, mais bu ñu xoolee mondain yi, xam ne aussi def nga ci li nga xamante ne mooy koppor, méttiwul ci yow ba nga koy investir?
Dëgg Yàlla, investissement bi méttiwul na trop, parce que mondain moom instant yii nii tel na prix boo xam ne dafa cher tellement, dafa cher trop, waaw.
Yow en général fan ngay ëpp di recruter ay pigeons? Da ngay importer ay pigeons muy ñëw wala da ngay jënd ci éleveurs yi nekk ci koñ bi?
Parce que man mondain yi ma jënd yëpp, am na yoo xam ne importé la, am na yoo xam ne da nga ko jënd ci éleveurs yi nekk ci Mbour fii nii. Waaw, waaw, ñu dañ ko importé après mu dem jëndi ko foofu. Waaw, ay mondain importé la.
Tey jii nii production bi, parce que en général da ngay jékki-jékki ñu naan la produire mondain yombul parce que cuuc yi dañoo fragile, dañoo gaaw a daanu. Cas yooyu da lay arrivé wala du la arrivé?
Wax sa dëgg neex Yàlla moom mondain, wax dëgg Yàlla maa ngi ci produire normal te du ma am benn infection cuuc bu dee mbala affaire yooyu noonu, franchement. Parce que mondain dafa nekk pigeon boo xam ne il faut nga xaar. Waaw, xaw na métti trop, mais il faut nga taaxilu ko trop trop, parce que moom juróom gaawut, ay mbiram yombul, waaw.
Ñu ñëw ci côté li nga xamante ne mooy filage yi, mondain yi da ngay filer wala ñoom da nga leen di bàyyi ñoom ñuy boofal seen bopp?
Mondain moom actuellement ci net bi laa leen bàyyoon ñu boof, mais instant yii nii moom comme saison bi ibbi na, damay filer, buñ nenee mu yóbbu ci voyageurs yi, am ci ay poussin, waaw, yëkkati mu jóg.
Ah, macha Allah, voyageur mën na yëkkati cuuju mondain?
Non, voyageur moo nekk pigeon plus moo ëpp expérience ci pitax yi nekk ci àdduna bi. Waaw, moom cuuju mondain facilement da koy yëkkati. Waaw, moom voyageur na xont bi doy rek, bu xont bi doy moom cuuj bi noo bëgg mu mel noonu la koy def, waaw.
Macha Allah, kon gars yi gis ngeen, dégg ngeen ni Samba wax foofu ci côté li nga xamante ne mooy filage ak expérience voyageur. Samba, yow da ngay def colombophile wala colomboculture?
Waaw, Samba moom colomboculture lay def, ay pigeon race lay def, ay blanc, mondain, voyageur opale ak tout ça. Waaw, man loolu lay def, waaw.
Ñu gis ne tamit aussi Samba du def colombophile, colomboculture lay def. Bokk nga ci ay association wala?
Waaw, bokk naa ci ay association, waaw, bokk naa ci APEC, waaw, association bu mag la, waaw.
Association bi ngay wax APEC, yaa ngi ciy gis sa bopp?
Waaw, association bi, waaw, gars yi ñu ngi ciy gis seen bopp bu baax a baax a baax, franchement.
Dégg dégg laay naa gis naa benn
benn foire édition weex. Xam naa gars yi ñu ngi waajalal beneen foire nag, waaw.
Waaw, ñu ñëw ci côté foire yi. Samba, yow da nga mës nga exposé foire wala?
Waaw, man moom nitu foire la, parce que man foire bu am damay dem. Waaw, exposé naa foire, waaw, exposé naa foire deux fois quoi, waaw.
Jaayum foire ak jaayum kër, ban moo ci tane?
Waaw, dafa nekk loo xam ne jaayu kër moo gën a neex, parce que nit ki day bëgg Ñëw jóge fa sori, ñëw ba sa kër, fekk la nga sujet yu baax, mun lii laa bëgg, nga ne ko prix bi laa koy jaayee. Kon jaay foire pour wane sa sujet la, dem wane sa sujet, du pour jaay. Tubaab bi def ñu ko pour jaay, dañuy dem nga dem wane sa sujet pour bu nit bëggee ci giir gi nga ngeen jox de contact, nga mën a am ci sujet yi. Waaw, foire pour loolu la quoi.
Ah, macha Allah, leeral boobu am na solo, parce que ñu bëri fii dañoo jàppee ne foire boo fa demee rek mooy que ni da nga war a yóbbu ay pigeon dem jaay commerce, alors que exposition la pour nit yi xam sa liggéey fu mu toll ak qualité bi ngay liggéeyee, bu ëllëgee ku la soxla mën a am say contact pour seet si la. Mais yow, élevage am na lu mu la defal ci côté connaissance, maanaam xamal la ay nit yoo xamante ne tey yaakaaroo woon na àdduna di nga toog ba xamante ak ñoom ci ay nit yoo xamante nit yu siiw lañu wala ay nit yu borom daraja.
Waaw, li nga xam ne dama ciy kontaan trop, parce que élevage xamante na mag nit ñu bare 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 bare. Waaw, parce que li ma ci am ci xarit aw ma ko ci sax ci sama liggéey. Waaw, connaissance bi ma am ci élevage, ndax élevage dafa ma jaral quoi. Waaw, côté boobu moom wax dëgg Yàlla sant nañ ci Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, côté boobu moom kontaan nañ ci.
Waaw, ñu ñëw si sa débutant wu élevage. Bon, ay yan âge nga commencé di def élevage? Tey jii élevage en général da ngay gis ku ci nekk wut sa benn logo wala sa benn tur bu ñu lay dàkkanteel ci élevage wala yooyu. Tey jii nii bu ñu bëggoon Samba, lan la ñuy wax? Samba rek la ñuy yem, Samba Sarr la ñuy wax, wala am na beneen tur bu ñu lay dàkkanteel boo xamante moo gën a siiw boobu?
Waaw, parce que man moom sama tur ci élevage Jams la, moo ma gën a siiwal. Mais Mondain moom maa ngi ci, maa tudd Sidy Lo numéro 2, 100% Mondain. Sidy Lo, waaw. Sama côté boobu moom mooy sama idole ci Mondain quoi, waaw.
Boo nee Sidy Lo moom mooy sa idole ci Mondain, am ngeen ay lien, da ngeen di déggante, mu lay teg ci code wala?
Waaw, Sidy Lo moom dañuy déggante appel. Waaw, dañuy déggante appel, wax dëgg Yàlla. Waaw, parce que côté boobu moom lu bëri luñ ciy wax quoi, mais dañuy déggante appel. Gis naa Mondain bi yor, macha Allah, champion, il est meilleur, oui, waaw.
Kon daal mën nañu wax ne Sidy Lo 100% Mondain bu Mbour la ñuy def, la ñuy invité tey di waxtaan moom ci Mondain yi. Macha Allah, gis ngeen loolu rafet na, parce que aussi am sa benn idole tuddee ko sa bopp, ça veut dire que ni bon, liggéey bi am na fu mu ko teg, am nga loo tamit looy rêvé pour mel ko. Te ku ne Sidy Lo tamit nga tudd ko ci élevage Sénégal. Samba, la moo tax nga choisir Mondain ay tigré, comment dire, tey jii boo ñu doon ñëwal ci couleur pigeon yi nekk fii nii?
Waaw, parce que ñun moom dañoo nekk ay éleveurs voyageurs, moo tax ñu bëgg lu ne, dañ ci bëgg couleur quoi, ci bëgg couleur. Ñun ñu ngi def ay mondain calmo, tigré, ay rouge cendré, waaw, rouge cendré barré, affaire yooyu noonu, ay bleu. Waaw, yéen couleur moom mondain couleur lañ ciy def instant bi actuellement nii. Waaw, amaguñ àndul nag, mais ñu ngi def couleur yu jéggi dayoo quoi, waaw.
Mondain, parce que dégg naa am ku ma contacter di ko laaj mondain, mu ne ma couple mondain cuuc 600 000. Loolu mën nga ko dëggal wala?
Waaw, loolu du dégg rek, dama ko gis, parce que gis fekk naa fi ñuy jaay couple mondain 600 000. Waaw, couple mondain 600 000 gis naa ko, parce que mondain àndul la. Opal nag bëreegut, parce que boobu moo gën a cher. Waaw, am naa ci benn copain boo xam ne da ko importé. Waaw, benn gain bi ñuy wax Wàdd, waaw.
Da ko importé opal. Kon opal xanaa moom ay millions la toll.
Parce que pat boobu mu ngi ko jëndee woon 750 000 la ko jëndee woon, benn pat opal femelle. Waaw, loolu la ko jëndee woon. Pigeon yi moom instant yii nii wax dëgg Yàlla amatul tànk ginnaaw, tànk kanam rek, waaw.
Waaw, mooy comme li ñuy wax rek, tey jii nii yow sa njort fii ak 2025, maanaam gis nga ne ay lu mel ne yenn sujets yi ñoom lawor, ay capucin, yenn races yi nga xamante ne nekkoon nañ fi au top, yooyu gis nga ne ñoom dinañ dem ba voyageur gën leen seer wala?
Non, pigeon dafa nekk loo xam ne ku nekk ak li ngay def. Élevage foofu la toll, ku nekk ak li nga bëgg ak li ngay def, parce que am na ñoo xam ne seen capucin du mës a wàcc seen prix, parce que élevage loolu bu amee rek day yàqu. Waaw, nit ki foo nekk rek nga fay am, nga fay gis sa njëriñ rek, war nga fa mën a toog. Waaw, pigeon moom yaakaar naa ne pigeon yëpp a seer, pigeon yëpp a seer, parce que moo ne dafa nekk pigeon yoo xam ne dafa neex a bëgg te gars yi dañu ko jël. Mondain, Texan, King, waaw, bu la nekkoon na fi au top, Mais gars yi dañ ko bëgg a kii, mais ba léegi nii am na ñoo xam ne éleveurs yoo xam ne boo fa demee di nga xam ne blanc ba léegi mu ngi fi mu nekkoon. Waaw, élevage moom loolu la, ku nekk ak li nga yar. Am ñoo xam seen lawar mënoo koo laal boobu ba léegi, waaw, parce que ñoom duñu wàcc waaye.
Waaw, macha Allah, maanaam su ma déggee sa wax mooy ku ci nekk sa liggéey yaa koy valoriser, li nga yor nga bañ ko xeeb, tamit xam ne yaa ko yor, yaa ko moomal sa bopp, nga valoriser ko. Li ñuy des ci temps bëriwul. Samba, tey jii nii sa moo mujj, lan ngay wax éleveurs yi Mbour yi ak sa boy yi nga xamante ne ñu Sénégal bëgg dugg ci élevage, xam nga, ak élevage bi temps bu mu laaj léegi, sa moo bu mujj lan ngay wax?
Waaw, di kontaan trop seet si ngeen seet si, loolu laa njëkk a rafetlu. Waaw, di bëggee sama gaay yëpp, ñoom Mor Faye, Ahmed Sonko, waaw, ku lim juum, waa Mbour, ñoom Lay Mbour, Ali Baye Fall, gaay yëpp di lim, di siyaar gaay yëpp yëpp yëpp, surtout yow la boss ak ñeneen ak ñeneen. Waaw, élevage moom dafa nekk loo xam ne patience la. Waaw, moom boo ko yoree da ngay xaar taaxilu, parce que loo xam ne da ngay joxe lekk rek, Yàlla mooy jural. Kon loolu da ngay toog xaar, parce que élevage dafa nekk loo xam ne patience la, waaw.
Macha Allah, élevage dafa nekk loo xamante ne patience la. Gis ngeen Samba leeral na ko. Di leen nuyu rek, di wax ne tamit aussi niñ leen ko waxee woon, dañoo dellu si waat Mbour, muy suñu troisième émission bu nga xamante ne dugg nañu Mbour def ko, defe ko Samba, muy champion ci boulon. Ñu fàttali ne moom pigeon bi nga xamante ne ay doom ñoo gën a doy waar ci fii nii élevage Sénégal ci côté boulon, muy Jams. Sang boobu nekk na sang bu doy waar, moom mooy ci moom. Képp ko soxla tamit aussi boo contacté di nga kii. Waaye tamit aussi di woo sponsor yi nag ñu ñëw jàpp ci émission bu baax a baax a baax. Ku ci bëgg a contacter, bëgg a participer ci émission bi, boo wootee ci numéro bi rek, 78 378 85, 78 378 85, incha Allah dinañ la suñu service commercial dañ ci dox ba sponsor yi ñëpp ñu ngi leen taal loxo pour ñu ñëw jàpp ci. Waaw, di nuyu ñuy jàpp ci émission bi tamit aussi, taayoo ñu benn yoon, ku ci mel ne sama cameraman bi Baye Talla, di nuyu DG El Hadj Pape Mbuub, di nuyu waa télé bi yëpp ñi fa nekk di fa liggéeyee ak ñi nga xamante ne ñoo koy suivre, ñoo leen di nuyu. Di nuyu suñu grand vieux Ndione, di ko nuyu au passage, muy président ASC Lelo, muy jàpp ci émission bi. Di nuyu suñu grand frère Daouda Ndione, di nuyu monsieur le maire Momar Ciss, di nuyu tamit aussi ñi nga xamante ne ñu ngi ci tund Pout Jandeer gi yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu Moussa, waaw, ñu naan ko chef de bande, waaw, di gërëm ñëpp daal, di wax ne nañu jàpp ci émission bi, incha Allah lépp lu ci war rek dinañ ci taxaw. Waaw, di leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah.